Waaw, man la Khalifa Diop li fa Happiness Couture, marché central.
Marché central la fekk nii. Nga nekk sa biir place liggéeykaay. Noo gisee ñaw yi d'abord?
Waaw, ñaw yi ren moom wax dëgg Yàlla, ñaw yi macha Allah, ñaw nañ ko ci instant bi vraiment peut-être comme daaw quoi, ndaxte ñaw nañ ko ñaw yu baax, jël nañ suñu temps, ñaw yi teel naa ñëw, ñu ñaw ko ci ñaw yu rafet vraiment.
Ndax yaakaar nga ni li nga jël ci engagement ndax dañ ko matal balaa Tabaski?
Mais du mën a mat, mais danañ def li mën daal, c'est parce que affaire bi macha Allah dafa bëri trop, du ko mën a matale quoi, mais danañ def li nga xam si ne rek foofu lañ mën a yem, ñu yem foofu quoi.
Ndax yaakaar nga ne client bi dana jot ñawam ba avant Tabaski?
Non, li ëpp nag dana ñaw dana am quoi, li ëpp rek dana am quoi, mais mënuñu xayma ne benn instant ñëpp danañ solo, mais incha Allah li ëpp daal dana
Tailleur di Khalifa Diop moo ma ñawal sax effectivement, ñaw rek lay def, lu rafet rek la may defal, wax dëgg Yàlla moom, waaw.
Ndax yaakaar nga ni ñaw yi dana pare laataa Tabaski?
Ñaw yi damay fekk mu ñawal ma tegal ma defal ma sama mbuus, dama ñëw rek jël.
Jàmm paase ci jàmm rek, ñaan Yàlla tailleur yi daal laf cat daal.
Gis na ni tendance ñaw ren ji am na ay façon yu bees yi génn, ndax mën na noo xam yan la?
Waaw, robe, taille basse, waaw, yooyu ñoo gën a nekk tendance quoi. Robe ak taille basse quoi ñoo gën a nekk tendance bi waaw.
Clients yi ñu ngi ñëw bu baax.
Waaw, client yi macha Allah ñu ngi ñëw bu baax, wax dëgg Yàlla, sant alhamdulilah.
Ndax mos leen am benn problème seen diggante ak clients yi?
Waaw, loolu moom mënu ci ñàkk quoi, ndax nit ñëpp yamuñu, nit ñëpp yamuñu quoi, c'est parce que am ñoo xam si dañoo dal, am ñoo xam si ne bu ñëwee dañu bëgg nga defaral leen coûte que coûte quoi, te loolu xam nga day xaw a métti, te ak ñaw yi dafa bëri, faaw nga def ndànk ndànk ndànk, am ñoo xam mënuñoo xaar, ñu bëgg nga ñëw leen seen ñaw rek ñu dem seen yoon, te affaire yi dafa laaj jël temps.
Ban façon ñaw nga jël ren ji pour fas yéene ko bégal sa waa kër?
Waaw, man moom ren moom maa dem si tissu, parce que ren moom tissu moo xew, waaw.
Moo doon yi nga xamante mooy tànk yi.
Man dama fee ñëwoon sànq, mais Xalifa mooy suñ tailleur. Saa yu fi ñëwee rek dañuy fekk mu ñawal ñu ba pare, dañuy ñëw daal jël suñu ñëw daal dem. Mu nekk tailleur bu baax waaw.
Waa léegi nag lan moo doon li nga xamante ni moom mooy ñaw yi ngeen faral di jël ren jii nii, ban tendance moo xew? Damay gis ñu ne filafil moo génn wala yi nga xamante ni moom mooy ay bazin yi xaw a riche yi, ndax loolu gis ngeen seen bopp yéen?
Waaw, man moom ren moom maa ngi si tissu rek, waaw.
Lan ngay wax tailleur yi ak lan ngay wax client yi ci jamono yi nga xamante ni ci lañ toll, surtout nag bu Tabaski gën a jege, nga gis ni jafe-jafe tuuti day gën a am seen diggante?
Xanaa ñuy comprendre tailleur na, ndax ko dikk fekkoo sa ñaw pare nga dal def ndànk ba mu ñawal la, xam nga li ma la wax. Waaye xam nga boo dikkee engagé sa tailleur fekk na xat-xat yeeg, xam nga rek moo demee noonu, da ngay comprendre sa tailleur rek def ndànk ba mu ñëw, ndaxte day xat affaire yooyu, waaw.
Jërëjëf, kon sa kàddu gu mujj.
Ah, xanaa maa ngi sant yéen ñi tamit, di sant Xalifa bi nga xam ne moo may.
Fële sa Ndakaaru ñu ngi gis benn tailleur boo xamante ni ab client moo doon ñëw ngir jël si ñaw, mais finalement fu mujjee neexul ndax ki nga xam mooy client dafa mujjee rey tailleur bi, ndax loolu tiitu leen ci seen bopp yéen?
Bon, vraiment tiit nañ ci, chaque jour dañuy tiit, c'est parce que ñëpp bokkuñu yem, xam nga xool yi bokkuñu, ñëpp bokkuñu, mais man ñun vraiment suñuy client chaque jour dañ leen dalal, xam nga maîtriser wu nañ daal si ñun.
Ndax waajal ngeen seen bopp ci lu mel noonu bu ñëwee?
Waaw, waaye nañ suñu bopp, c'est parce que jamono ji instant bi mooy loolu quoi, jamono ji fépp la quoi, jamono ji moo wóoratul, mais instant ñi ngi waajal suñu bopp chaque jour.
Yéen pare ngeen seen arme seen lépp daal.
Pare nañ suñu instant yi, pare nañ suñu lépp, ndax jamono ji moo wóoratul quoi, tolluwaayu jamono ji la.
Ndax fanaan ci biir marché bi ndax nekkul danger?
Fanaan ci biir marché bi, non, ñun moom buñ fanaan, c'est parce que buñ ñëwee ba 3 heures, 3 heures demi yooyu rek dañuy dem dallu ji, bu subaa ñu mën a récupérer waat, mën a ñëwaat quoi, noonu la demee quoi.
Kon ñu ngi la jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jaajëf waay, kontaan nañ seen site, vraiment kontaan nañ trop, c'est parce que def ngeen déplacement ñëw, xam nga.
Jërëjëf, merci merci.